Gi lëkkale camion vidange yi nekk ci biir Touba ak li ko wër ngir tàbbal seen jëf ci bisub xasida bi ñuy dëgmal, tax na nag ñu xëyee liggéey bu am solo fii ci Touba, ci jumaay ji ak li ko wër.
Laab mooy li nga xam ne balaa jullit bi mën a def dara ak laab daa am, te ñoom loolu la leen Sëñ Touba dénk. Moo tax bi Sëriñ Touba soxlaa, ñu ne dañ jëm jël seen jumtuwaay yëpp jébbal ko Sëñ Touba. Loolu nag lañ ñëwoon tey jii doon ko firndeel. Mbooleem matériel yoo xam ne am nañ ko, indi nañ ko tey jii, mbooleem li aju ci jumaa ji ak kër yi ko wër ak fo ab dal am rek, yóbbu nañ fa seen oto yii wiide fonce yooyu ngir waajale ko bis bi nga xam ne moom la ñu séntu.
Ñun association camion vidange bu Touba ak Mbacké, ci njiital sunu président Mafal Diaw ak président garage su Daaru vidange gaz d'or ak président corniche su Daara Jolof, ñoo àndoon tey wuyu si liggéey bi nga xam ne woote woon nañ ko ci liggéeyub Serigne Touba bi, muy journée xasida bi nga xam ne Serigne bi moo ko woote woon, wooñu ci pour ñu tàbbal ci sunu ñaq. Ñu ànd def délégation ci sunu njiitu jëwrin, ànd ak sunu garage yëpp ak sunu mbooloo yi ak sunu délégation yëpp, ñëw wuyu si liggéeyub sëriñ bi.
Ginnaaw ab organisation ak ab coordination, ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi ñu ngi ci àddu.
Li dale ci résidence Xaadim Rasul bi fi la ñu jëkkee, dem nañu kër sëñ Laat, dem nañu kër sëñ Fall, dem nañu kër sëñ Abdoulahi borom dër bi, dem kër sëñ Abdou Khadir Daare Kamil, ba ci kër sëñ Cheikh Modou Fatiri googee, dem kër sëñ Saliou, kër sëñ Mourtala, kër sëñ Daam Atta, ba ca groupe ba, bàyyi wuñu fenn. Ba yi mujj sax am na ñu yebal fële ca kër sëñ Abibu. Liñ ci jukkee daal bon lu am solo la tey jii. Waaw, daayira Abraar nag ñoom ci seen côté tey ñoom itam yemuñu ci loolu, ndax ñeneen ñi lépp luy investissement humain, affaire nettoyer ba dem ba ca ba mbaarum Daaru Xuddus sax nettoyé waale nañ ko lépp ngir waajal bis bi. Waaw, lañ daan def def nañ ko, wër nañu kër jumaa ji yëpp, biir kër sëñ Tuubaa gi nettoyé nañ ko ba wër ko, ba dem ba mbaarum Daaru Xuddus nettoyé ko.
Ñi nga xam ne ni ñoo di daayira bi ànd ko ak yeneen daayira yu fasantikoo te bokk benn yéene, ñu ngi xaarandi yeneeni camion yoo xam ne ni dina bàyyeekoo ci maire bi wala ONAS ngir mën a àggale seenub liggéey.
Yaakaar naa bon yeneen ñaari service yi nga xam ne ñu ngi yaakaar ci ñoom ay camion, bu ñëwee bu ñu renforcer lii dana baax, muy waa mairie bi ak waa ONAS. Xëy ñoom bu ñëwee ñuy renforcer waat leen, yaakaar naa liñ bëgg daañu ko am.
Kuréel gi nag ñu ngi jaajëfal ak a soññ mboolem ñi nga xam ne nii bokk nañ ci ngir ñu gën a laxasu ba làq ngërëmal sëriñ bi ci seen liggéey bile.
Lii moom mooy li nga xam ne moo am solo, ñaq woo xamante ni ñaq woo xam ne dana la jëriñ ëllëg, mooy ñaq yu am solo. Waaye ñaq ci loo xamante ni doo ci am pay Yàlla amul njëriñ. Nan suñ borom nan sa noo ngi ñaan suñ borom daal mu dimbali ñu ba lu ñuy ñaq nu ñaq muy ñaq wu am njëriñ, defal nu ko, defal ko sunu njaboot, te guddul fan yi lool te wéral ñu, te ñu jekko addiyee bu baax a baax a baax ba sëñ bi santaane ñu mën a def suñ doole, def suñ kii, jël ci suñ poos.
Ginnaaw bi ñu àndee comité de pilotage bi di kuréel gi nga xam ne ñooy saytu lépp lu jëm ci waajtaayu bisub xasida bi, Serigne Ibrahima Gueye yëkkati na ay kàddu ci turu Serigne Cheikh di jëwriñu Serigne Amsatou Mbacke, di kàddooy cant ak i ngërëm.
Buñ ko doon defee feneen fudul Touba, nga xam ne dañ fii ahlu xasida képp ñoo fi daje, ngeen ànd seen pëste bu rëy bi def fa liggéey boobu ak fu mu mënoon ne ci biir réew mi ak bitim réew. Wóor na ma bu ngeen ko defee ngir xasida, nee naa li ngeen ci am, li ngeen ci bëgg lépp li ngeen ko am. Rawatina nag ñu woote ko fii ci jumaa ji, nga xam ne daa doon naa le woccaayu màggal gu mag gi, waajaale màggal gu njëkk gi, màggalu xasida yi, loolu lépp dugg ci biir. Kon nag na ko nee leen wóor ne bu ngeen doon diir jëm ngeen ak mbett mi ngeen ci mbett, ndax bi mu ñëwee ne dafa jàppoon ne dañ koy waaj a tàmbali, ndax diir bu gàtt bi ñu ko yëgale, waaye biñ ñëwee ñun ko yeggal nga loolu moom wóor na ma ne ni mu ko bette ni la bette murid yi ci commission bi yëpp. Kon nag pëste bu rëy bi ngeen ci wane ak jaayante gi ngeen ci wane, nee na Serigne Touba mi nga xam ne ku ko liggéeyal boole na la ak paju aajo, nga xam ne kenn mënu ci dara. Wax de xawaa ay jëse la jëne daa moo fii xidmati wax loo maaraamu la def. Képp koo xam ne daal sax nga ci dima liggéeyal, paju aajo la la booleel, foo dem maanaam incha Allah sa fa aajo dina faju. Kon nag nañ taxaw ak moom ba faw. Mi ngi lay ñaanal ngeen daje def sëriñ bi, daje ca ndimbalu sëriñ bi. Dañ ko leeral sëriñ Xamsatu, dañ ko leeral Cheikh Mouhamadou Mountakha ak jëwriñ yëpp. Xolam sedd na guyu, bég na lool. Yàlla na suñu borom doole ñu jaajëf ji daal, nee Yàlla dëpp ak jaajëf sëriñ Tuubaa ci noonu.
Jëf ju am solo ji nga xam ne ni daayira bi lëkkale dawalkat yi camion vidange yi nekk biir Touba ak Mbacké def nañ ko ci waajtaayu bisub xasida yi, ab joxoñ la waaye ab soññe la ci mboolem ñi nga xam ne ni seen jëf mën naa daal di tàbbi ci ndigalal sëriñ bi, muy bisub xasida bi nga xam ne ni.
Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, moo ko sant Serigne Amsatou Mbacké, mu ànd ci ak mboolem julliti ak taalibe yi. Ñu war ko amal nag benn fan ci weeru Muharram atum 1447 ci gàddaay gi, war a dëppoo le 27 wala le 28 juin 2025 fii ci Touba.